Maaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziarat bu baax, seen mbokk, seen xarit Serigne Malick Gueye bu Kër Mbaye Fall. Ñu ngi ziar mbokk yëpp. Tey ñu fas yéene dikk ak yéen ci secret ba am solo, maanaam secret boo xam ne képp ko xam ne nga bëgg daal say mbir di dox, ngay yànji daal, maanaam di def ay flamme ci lépp nag looy yëngatu, Yàlla fekk si la ci, incha Allah rabbi. Da ngay jël aay bi ci suratu Yunus, muy huwa allazi jaala shamsu diyaan wal qamara nuuran. Waaye nag su boobaa yow doo eggali saar bi, doo eggali aaya bi, da ngay yem ci rek ci lii ñu la indil, huwa allazi jaala shamsu diyaan. Su ko defee aaya bi soo calculé dafay jàpp 2328, moo jàpp ñeenti alhamdulillahi rabbil alamin, muy 582 fois 4. Aaya bi ngay bind ñeenti fatiha ngay bind, waaye fatiha bi aaya boo bind da ngay bind aaya bi huwa allazi jaala shamsu diyaan ba nga am ci ñeenti fatiha. Léegi kooku moom ngay def càngaay, moom ngay def saafara. Soo ko defee saafara nag ba pare nga koy sangoo, waaye ci diir bi nga koy sangoo nag ci ngay toog di liggéey lii may bëgg a wax. Da ngay jàng ñeenti fatiha, waaye ni nga koy jàngee da ngay def alhamdulillah, da ngay def bismillah rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, 582, nga eggali fatiha bi. Noonu nga koy def ba am ci ñeenti fatiha. Maanaam fatiha boo tàmbalee bopp aaya bi njëkk rek nga koy baamtu 582, eggali saar bi, tàmbaliwaat ko ba am ci ñeenti fatiha, nga am 2328 ci alhamdulillahi rabbil alamin. Su ko defee mbokk yi, mën nga ko liggéey diirub 7 fan wala 14 fan di sangoo saafara si, di liggéey lii, incha Allah rabbi di nga gis ay yokkute bu baax ci sa mbir. Chers frères et sœurs, aujourd'hui nous vous avons amené un grand secret de Fatiha, c'est-à-dire le verset qui est dans la sourate Yunus, verset 4-5, huwa allazi ja'ala shamsa diyaan. Son chiffre, son poids numérique, c'est 2328. 2328, c'est 582 fois 4, c'est-à-dire alhamdulillah rabbil alamin 4 fois. Donc, avant tout, tu écris sourate Fatiha, 4 Fatiha, sourate Fatiha 4 fois. Mais entre les versets de Fatiha, tu mets huwa allazi ja'ala shamsa diyaan une fois. Dans chaque verset, tu amènes le verset huwa allazi ja'ala shamsa diyaan jusqu'à avoir 4 Fatiha. Et tu fais ça un an pour le lavage pendant 7 jours ou bien 14 jours. Et tu fais ce zikr. Tu fais Fatiha, c'est-à-dire Bismillah Rahman Rahim, Alhamdulillah Rabbil Alamin, et tu répètes le verset Bismillah Rahman Rahim, Alhamdulillah Rabbil Alamin, tu répètes ce verset 582 fois et tu finis la sourate Fatiha jusqu'à avoir 4 Fatiha. Inch'Allah, tu auras Alhamdulillah Rabbil Alamin 2328. C'est ça le secret, Inch'Allah, pour triompher, pour être à la hauteur dans tous les domaines, Inch'Allah. Salam alaikum wa rahmatullah.